Combat bu mag bu dox ci diggante Jacob Baldé Ndigal, waaye huitième combat de la soirée ci diggante Maf gi. Maf gi.
Maf gi moo ciy kan.
Mbokk yi, huitième combat de la soirée, Maf gi écurie Bada Dione, Bass 2 écurie Thiaroye-sur-Mer. Xale yi ñu ngi leewaatoo. Ah, Bass daan, Bass door na léegi, Bass door na léegi. Maf gi ak Bass 2. Maf gi moo nekk écurie Bada Dione, Bass 2 moo nekk Thiaroye-sur-Mer. Ah, Bass 2 jël na avertissement. Ah, Bass 2 Bass ngi koy dóor. Ah, kor na ko. Ñoom ñaar ñi ngi xeex, song na ko, jël na ko plaqué mu bañ. Xale bi dóor na ko, dóor na ko mu daanu. La ilaha illallah, bay na ko ci suuf. La ilaha illallah, arbitre bi àtte na leen, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Waaw. Maf gi daan na ko jël bu rëy rëy. La ilaha illallah, da ko dóor mu kaaw rëpp, def kat appi mu fekk ko fa bay ko ndeysaan, daan ko jël bu rëy. La ilaha illallah.